Jox la seen kanam, jox la yitte, wax ak yow wax ju leer joo mën a comprendre. Ndax Dale Carnegie wax na ca Comment se faire des amis, nee na ayez le sourire et rappelez-vous que le nom d'une personne avait pour elle une très grande importance.
يبادر للعمران بالبشر والقراء.
Kon boo ñëwee ñu jox la kanam gu dal, dalal sa xel bil bishri ci mbégte, wal qira berndeel sa ruux ba mu màndi ci leeru Yàlla.
ويخضع للمسكين في القول والفعل.
Waaye daaw sëñ Habib bi ñëw fekk mu sol tëni
Wallahi.
nekk ci biir taalibe yi am déet.
Wallahi.
Waaye daaw fekk sëñ Baba Pape sëñ Mbaye Sy Mansour mu toog ci suuf.
Wallahi.
Waaye daaw fekk sëñ Babacar Abdoul Aziz Dabakh mu toog ci suuf. Waaye daaw Dabakh Malick tara malika ndaw maa lay tasafiana ala di miskinin karaaka kabiru borom ba jaaw borom karata ciment dara foog foo ko fekk mu sol mbub moo xam ni daanaka boo ko seetee mbub meeg ñaw bi matul 20, matul 10 000 francs.
Dëgg la de.
Dabakh Malick sol mbub moo xam ni mbub mi tissu bi ak ñaw bi matul 10 000 francs. Xam nga lu tax? Tara malika ñu ko doon Seydina Muhammad lamma ra'ayta shafi'ana ala di miskinin kadaaka kabiru. Gis nga ko mat soxlawul mbub mu rafet pour ñu xam mooy kan, soxlawul ñu ko topp pour ñu xam mooy kan, soxlawul génn gaa yi di yuuxu pour ñu xam mooy kan. Boo doxee ñu xam ni kii yatawaadau lillahi wa yatawaadau ma Allahi wa yu'amilu lillahi wa yatafaadalu wa yataxaadaru wa yas'u lillahi.
أنا كما صب سيد الهادي مالك
Aha.
ويخضع للمسكين
Bil bishri
يبادر للغرار بالبشر والقراء ويخضع للمسكين في القول والفعل.
wa yaxda'u lil miskini fil qawli, ci jëf, ci wax. Gis nga nit dina ñëw ziar si la, nga waxanteeg moom lu fecc sa pas-pas ci moom, nga ki ñëw jox la loxo ne dénk naa sama bopp tey ak suba, maag sama frère bii la ñu yëgoon, li ñu la yëgoon ci at mi indil nañ la ko, yoroon la yaakaar tey ak ëllëg. Déwén kooku ñëw jox la loxo, nga ne ko an sa frère, ndekete frère am daaw gaañoo daaw ba mu fi jógee. Trahison la fi bëgg a am. Déggoo ma de. Sëñ bi yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, aljana yaa ma fay dugal. Sëñ bi d'accord nga jox ko addi ji déwén nga ñëw. Waaw, sa frère bi fi àndoon daal lu mu tuddati sax première fois ku mën a dugal nit aljana doo xam nu mu tudd ba jàkkaarloo moom.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, sa waay ana mu def ndekete dee na daaw ba mu fi jógee, xanaa moom daal fu mu lay xaare. Sa waay ni kon léegi yow sëñ bi yëguloo ni waa ji dee na boobu ba léegi. Mu ne ko déedéet, dama fayal sama téléphone mën na am malaaka yi woo ma jël ko avocat.
ويخضع للمسكين بالقول والفعل.
Moo tax Maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack ne Seydul Xaaji Maalik, certes y a des marabouts qui dóor, am na ñuy dóor, waaye Seydul Xaaji Maalik fa inna naraahu gayra fatfaati, dóorkat yi Seydul Xaaji Maalik kecce ko ca.
من المرامة
Ku wax loolu?
من عبد الله نسمينا من المرامة.
Ah ah, xam nga
إيه.
Maam Khalifa Niass,
Maam
Xalifatul Xaaji Muhammad,
Khalifa Niass. Waaw, maam Khalifa Niass.
Xalifatul Xaaj
Jërëjëf si ci
dégg ba ah
من المرامة
niil naa am nañu lan lañu am ñun
Loolu am.
Almarama càkkutéef.
وللنقاصي الهادي.
Waa ki ko wax du n'importe qui de,
Déedéet.
waxul it n'importe quoi, waxu ci n'importe qui. Nil naa am nañu ñun ñan ñooy ñooñu, waxul nit tu bu ko waxoon nga xam ni benn nit kuy waxal boppam la. Nil naa mu mel ni maam Xalifa porte-parole la bu ànd ak mbooloo ci ginnaaw. Am nañu ñun nitu Yàlla yi, am nañu ñun borom xam-xam yi, am nañu ñun doomi soxna yi. Lan lañ am? Mu ne qaasiyal xaaji
من يمني ليل لقاء سيد الحاج
Ñang baala maam, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar, jërëjëf.
min yum ni ci barke daje bi ñu daje kan Seydil Xaaji, sunu sëriñ ba, sunu sang ba, sunu borom xam-xam ba, sunu kilifa ga, Alxaaji Malik ibn Usmaan.
الحاج مالك بحر الخضم
Huwa al-bahru, mooy géej ga, alxidamu ba di aji xaayaan.
ومن به اهتدى الناس فوجا بعد أفواج.
Waman Alaaji Maalik moom waman wama wa al tusaawi ma dukir wa hakada du inda tayyin shudid mawsul usman asma alladi ursallati wal yaa ida ma shuddida la tusbiti wa yaa dumma wakshiran mushaddidan wa hadiru kallati aw yadala bal ma yalihi aw il alama wal nuunu in tushdad fala man munim alladi ki nga xamante ni ihtada gindeeku na kan annaasu wa min annaasi am yaxsuduna annaas alladina qaala lahum annaasu inna annaas benn bokk teg sa morom. Annaasu borom xam-xam yi ihtadaw gindeeku nañ bii ci gàgganti ku ne Alaaji Maalik gàgganti.
إمامنا
Mooy suñu njiit.
وحبيبنا الشيخ والدنا.
Wa habibu cheikhi mooy soppeeb sëriñ ba waalidina kii suñu baay mi Ablaye Niass.
وخير من لم يخب إذ يرجو رادي.
Maam Xalifa nee na xaw ma ban sëriñ ngay yaakaar si yaakaar di tas, waaye Cheikhul Hadji Malick kenn du tas yaakaar ci moom. Ku dem ci Alaaji Malick yaa du tas sa yaakaar.
كالضاب سفك
Kam bëri na taami si dëkk ku kenn xamut.
قد سابي علنا
Mu judd ñëpp xam ko ci barke Cheikhul Hadji Malick.
ولكم أزالت يداه
Bëri na ku ñàkk ñàkk ba kenn mënul amuloo loo joxe.
فقر محتاجي.
Bëri na ko amul xam-xam ñëw ci Maodo am xam-xam, waaye bëri na ku wut alal ci Alaaji Malick mu jox la.
ما في تسير على لدي.
Salaamaaleykum.